Asalaamaaleykum mbokk mi, ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii ak ki nga xamante ne mooy yaay Ahmed Aïdara, ndax moom moo ko yar. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa Dakar Buzz, di kontaan nag ci sunu victoire bi. Man yaay Ahmed Aïdara, maire Khady Dieye mi ngeen di dégg mu di ko tudd, man mi maay maire Khady Dieye. Ahmed Aïdara nekk xale, nekk ak ñun, ñu ànd ak moom, mu màgg, teral ñu, suturaal ñu, ndax Géejawaay gii la ñu am. Géejawaay gii, Ahmed Aïdara dafee def lu ne. Ahmed Aïdara defar na fi ay morgo, Ahmed Aïdara defar na fi ay jumaa, Ahmed Aïdara dimbali na bàjjenu gox yi, Ahmed Aïdara dimbali na poste de santé yi, Ahmed Aïdara dimbali na mag ñi, dimbali na ndaw ñi. Ahmed Aïdara ku feebar mu faj la. Ahmed Aïdara bisam bii tey jomb ko ci biir Géejawaay, jomb ko ci biir Géejawaay, te lii lan doon xaar, te lii bettuñu, ndaxte nag kenn ku nekk rek la nga liggéey la la Yàllay fay. Boo nekkee ci dëkk, da ngay dimbali dëkk ba, da ngay dimbali waa gox ba, da ngay ànd ak waa gox bi. Ahmed Aïdara xeebuñu, Ahmed Aïdara xeebul gox bi, xeebul kiy raam, xeebul kiy yelwaan, xeebul ki xelam dem, xeebul kenn. Kon Ahmed Aïdara bisu tereyam bi jomb ko. Tey ñoo ngi nii de, kenn du nelaw,